Def nga gëstu pour nga xam comme lii ban façon garab la?
Non, loolu du suma responsibility. Loolu responsibility pharmacologist yi la. Ñoom ñoo dee verify any drug.
That is not my responsibility. It's the responsibility of the pharmacologist.
Waaw, ñoom ñoo dee verify any drug.
They are the one who verifies the medication, the drugs.
Any medication that should be used in the country.
So if someone walks into the clinic and gives you a medicine, would you give it to your patients, regardless of whether or not the pharmacologists verified them or not?
No,
Léegi bu fekkee ne nit ñëw na dugga si sa fi nga nekk di fajoo sa lopitaan bi, mu jox la ay garab, ndax yow garab boobu di nga ko jox nit rek mu fekka ne pharmacologiste bi nga xam ne loolu ngay wax ni seetut garab yi wax la comme garab yi naka la mel, nu ñu mel?
I don't think so. I will not.
Thank you.
Déedéet, duma ko def. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Thank you very much. Bishop, you have the floor, please.
Bishop.
Thank you. Thank you, Chairman.
Jërëjëf, Chairman.
Dr. Tamsir Mbow.
Docteur Tamsir Mbow.
Earlier on, you made a remark.
Si gannaaw woon am na li nga fi wax.
I just want to quote you.
Dama bëgg a wax li nga wax.
It is not only the herbs that define traditional medicine.
Nekkul ne rek xob yi rek moo nekk li nga xamante ne moo wone fajim nit ku ñuul nu mu mel.
So, what else is involved?
Lan moo si bokkawaat?
Anything that is not conventional medicine is traditional medicine.
Lépp loo xam ne du garab ci wàlli fajum tubaab, loolu bon garab la ci wàlli faji nit ku ñuul.
Medicine is divided into two. You have the conventional and any other part.
Yëpp dañ ko xaajale ñaar, moo xam fajum garabi tubaab.
It's all within even spiritual healing is under traditional medicine.
Bu fekkee ne faj ay rab laa yooyu sax yëpp mu ngi ci wàlli fajum nit ku ñuul.
That does not fully explain
Ba tey loolu gënut a nettali de.
when you say that it is not only herbs that define traditional medicine.
Comme boo waxee ne nekkul ne xob yi rek moo wone nu ñu mel si wàllum fajin nit ku ñuul.
Could that mean that apart from the herbs,
Ndax mun nañoo wax ne bu paasee xob yi,
there are other things that is involved?
am na yeneen mbir yi nga xamante ne ñu ci bokka?
You have animal products. The herbs are from the plants, and then you have animal products too.
Li nga xam ne moo di xob yi ak reen yooyu yaa ngi ko am, waaye am nga yeneen yoo xam ne tam mu ngi bàyyeekoo ci jur yi.
Thank you very much indeed.
Jërëjëf.
Dr. Mbow, if you have any final remarks to make, please proceed to do so now.
Yow docteur Mbow, su fekkee ne am nga kaddu yi nga xamante ne bu nga ko gaaral fii, mun ngaa continuer nga def ko.
Thank you, Mr. Chair.
Jërëjëf, Mr Chair.
Just to say a very big thank you to all of you for your invitation.
Wax leen ne jërëjëf ci li ngeen ma oo fii ma ñëw.
And medicine is the restoration of the sick to health, be it conventional or traditional.
Xamal leen ne garab moom liy jubluwaay bi rek mooy pour mu faj wéral ki nga xam ne moo feebar, moo xam nag muy garabi nit ku ñuul wala garabi tubaab.
Thank you.
Jërëjëf.
Thank you very much indeed, and thank you for coming to testify before the Commission.
Jërëjëf, te jërëjëf tamit si li nga ñëw fii si commission bi pour gaaral fii sa ay kaddu.
As we conclude our hearings on this theme of
Comme que tey moo nekk njëlbeeni mujjanteeli yoon bi pour ñu si li nga xamante ne loolu la ñoo waxtaanee fii
Mujjanteel.
PATP,
moo nekk si fajun président bi.
I just want to put on record
Bëgg naa leeral ne
the prayers of the Commission
comme ñaan pour commission bi
on the two categories that Counsel so ably referred to and tried to take the witness through name by name, and he responded to some of them.
Am na ñaari mbir yi nga xamante ne council bi def na ko si yow te yaa ngi ko doon te mu ngi ko doon lim seen tur yi benn benn.
But we want to go on record as hearing about the 10 people in the first category who died during the treatment and the 21 people who died after going through the treatment.
De bëgg nañoo leeral 10 nit ñi nga xamante ne ñoo njëkk a door faj bi te ñu faatu foofu noonu si jamono bi nga xam ne ñu ngi leen doon faj ak jamono bi nga xamante ne faj nañ ba pare, am na 21 nit ñi nga xamante ne ñoo faatu.
This was a difficult chapter in the history of the Gambia.
Lii dafa nekk li nga xamante ne lu jafe la, lu yéeme la si li nga xamante mooy taariki Gambia fii.
They were sick and vulnerable people Who were attracted to a treatment that was not considered useful.
Dañ feebar. Dañ feebar te ñu ngi doon sàkku pour faju, faju bi nga xamante ne ni faju boobu noonu mënul leen a wéral, amul leen njëriñ.
So in the name of the commission,
Si turi commission bi,
I will read the 31 names out very quickly.
Dinaa wax tur ñi nga xamante ne ñoo nekk 31 nit ñi.
And the interpreters, I know you don't interpret names, but repeat after me the names that I will be reading out.
Lappatookat yi, ba tey rek, xam naa doo leen dee lappatoo tur yi, waaye bii yoon da ngeen a lappatoo tur yi, nu ma ko waxee ngeen toppa suma kaw.
The first category is 10 individuals
Njëlbeen bi moo nekk 10 nit la woon.
Who died during the treatment.
Ñi nga xamante ne faatu nañ si jamono bi nga xamante ne ñu ngi leen doon faj.
Fatou Ceesay.
Fatou Ceesay.
Nyima Keita.
Nyima Keita.
Mariama Jawara.
Mariama Jawara.
Fatou Sonko.
Fatou Sonko.
Anago.
Anago.
Lamin Dampha.
Lamin Dampha.
Adama Jobarteh.
Adama Jobarteh.
Malick Jeng.
Malick Jeng.
Lamin Jarju.
Lamin Jarju.
Lamin Batia.
Lamin Batira.
Batia.
Batia, Lamin Batia.
The second category is 21 individuals who died after having contact with the program.
Ñaareeli fànn bi moo nekk 21 nit ñi nga xamante ne ñoo faatu buñ jëlee faj bi ba pare, bañ leen bàyyi.
Haruna Bojang.
Haruna Bojang.
Amadou Jammeh.
Amadou Jammeh.
Karfa Jarju Usman.
Karfa Jarju Usman.
Ansumana Dampha.
Ansumana Dampha.
Musa Dibasi.
Musa Dibasi.
Mariama Tamba.
Mariama Tamba.
Tida Jiba.
Tida Jiba.
Keba Sedi.
Keba Sedi.
Ya Fatou Sanyang.
Ya Fatou Sanyang.
Pa Baji.
Pa Baji.
Rabiatu Ba.
Rabiatu Ba.
Banna Jallow.
Banna Jallow.
Olimatu Jammeh.
Olimatu Jammeh.
Adama Samba.
Adama Samba.
Fatou Tarawale.
Fatou Tarawale.
Sunkari Bojang.
Sunkari Bojang.
Safiatou Sane.
Safiatou Sane.
Lamin Sane.
Lamin Sane.
Mai Sane.
Mai Sane.
Adama Sane.
Adama Sane.
Sona Ba.
Sona Ba.
May they all rest in peace.
Yal na leen Yàlla suufal, seddal suuf seen kaw.
This brings us to the end of our consideration of this theme.
Léegi si waxtaan bi nga xamante ne si loolu leen jógee nii.
And we will resume tomorrow at 10 a.m. sharp.
Ëllëg si suba, incha Allah, dinañ dooraat suñ waxtaan bi si 10 waxtu.
Counsel, I believe we are starting with a new theme.
Counsel, yaakaar naa ne dañoo dooree bu ees, waxtaan bu ees.
Yes, we're starting a new theme tomorrow.
Waaw, dañoo door
Are you at liberty to say what it is?
Yes, we're starting the NIA hearings tomorrow.
The NIA hearings tomorrow.
NIA yi lañ ko dooree, incha Allah.
Thank you very much indeed.
Jërë leen jëf.
Thank you all for coming and Truly sorry about the late conclusion of our hearings.
Jërë leen jëf. Jërë leen jëf. Te maa ngi jégalu si luñ tardé tey.
Meeting is adjourned. We'll see you tomorrow.
Aj nañ ba ëllëg, incha Allah.
Ñaaweteeɓe ɓen walla yaafeteeɓe ɓen, TRRC no tawa e golle maɓɓe fii ɓe waajoo laamu ngun, yimɓe ɓe annduɗaa.